Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyoo beeg ziyaara bi nag ñoo ngi ciy jiital ki toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Bachir. Di ko nuyu, di ko ziyaara moom njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, di ko ndokkeel itam ci bis bi ñu dëkkmal muy màggaluk Tuuba di 18 fan ci diggu gàmmu di safar, di bis bi nga xamante ni Sëriñ Tuuba mi mu toog ab jataayam ci la ko noon bi génne woon ngir ni da koy sànki. Noonu itam la ñuy nuyoo ziyaara ki toog toogaayub ki sëriñ bi bàyyee woon njaboot gi ak yoon wi, di borom Darou Mouhty. Kon Sëriñ Bassirou Anta Niang mi toog ab jataayam, moom it dañ koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ndokkeel buntu këri Sëriñ Tuuba yépp, waaye di ndokkeel itam njabootu borom Darou Mouhty gépp, Sëriñ Xaalid ak sëti borom Darou Mouhty yépp, di ndokkeel cheikh yi Sëriñ Tuuba yépp, di ndokkeel murit yépp ak jullit yépp. Mbokk yi, dañoo fas yéene ànd ak yéen ba 15 fan ci weeru safar. Bis bu nekk ñu indi pàcc ci tukki ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba mi noon jëloon ngir ni taalam bi du fi tàkke, dañu koy génne am réewam ba ñu fàttali muy woote. Kon 15 pàcc di 15 épisodes ci yoonu géej gi wala tukkib Gabon bi. Di ñaan sunu borom ñu daje ci ak ngërëmul Sëriñ Tuuba. Xam ngeen ni sëriñ bi wooteem bi mu woote wala sos wi mu sos Yoonu murit mu ngi ko defee Mbàkke Kajoor, ginnaaw bi waajuram Sëriñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey. Bi mu ko wootee Mbàkke Kajoor, gannaaw ba bàyyi ko na Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol, am fa ab diir ci atum 1886, 1886, mu bàyyi ko Mbàkke Bawol dem sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam 2 at la fa am. Foofee fa la feeñe Cheikh Mahamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu, waaye fa la feeñe itam Sëriñ Fallilu Mbakke mi ñaareelu xalifa Sëriñ Tuuba. Gannaaw bu fi sëriñ ba amee 2 at, ci atum 1888, 1888, ci la sëriñ bi sanc pàkk bu tedd bi di Tuuba. Ba mu sosee yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëw Tuuba, dara doxul digganteem ak nasaraan bi. Woote na ñu wuy si ko. Bis bu set mbooloo mi di gën a bari. Loolu tax na notaakon bi nu notoon di tubaab yi, bi ñuy doog a ñëw Sénégal, xatoon nañ fi lool. Waaye damay wax ni tubaab yi seen yoon wi ñu xàll ngir jaar ci mooy ñoom li ñu tuddee diviser pour régner, wala fengale ay bokk ngir mën a samp seen nguur. Loolu taxoon na mu am ay saa Sénégal yoo xamante ni takkal nañ leen ndombay tànk, moo xam ñi ay chef de province lañu, moo xam ñi ay chef de canton lañu. Ñooñee nag dañoo daal di tàmbali ci doole yi leen tubaab yi jox, muy ay pouvoir, di ndombay tànk, di not seeni moroomi saa Sénégal, di leen fayloo galak, di leen defarloo ay yoon. Bu doon teye dañ naan dañ leen doon defarloo li ñuy wax léegi goudron. Xàll yi dañ naan ganit ñi ngir ñu wut mboob, mboob bi ñuy xaddem néeg, di ko tëral ci yoon wi, dem wut ban tooyal ko, ñëw di ko tapp-tappal ca kaw mboob ma ngir yoon wi bañ a nooy, bañ a dëgër. Kon yoon yooyu ñu daan defar, mbooloo lañ daan wut, ñu boob mboob tëral ko ci yoon wi, ñee dem di wuti ban di ko tooyal, di ko tay ci kaw mboob mi, mel ni kuy raax ngir yoon wi dëgër. Galak gi ñu daan fay itam, muy li tubaab di wax impôt, Képp koo xamante ni bii fayoo impôt, daal ñu leen jàpp, jéng leen, bàyyi leen ci naaj wi, takk seeni tànk ak seeni loxo, jant bi tàng, ñu dig leen ci naaj wi boo xam ni duñu am genn ker. Léeg-léeg sax dañu ciy boole yor ay karawaas, ay yar, di leen dóor. Sëriñ bi moom ñëw woote ñooñu nga xamante ni ñoom la tubaab yi takkal ndombay tànk, di ganit ñi ngir ñu fay galak, te taxul ñu am la ñu bëgg, ñu di leen dóor, di leen yeew. Ñu gis nag koo xamante ni dafa woote, nit ñi fàq di ko wuy si, di jël seen alal di ko def hadiya, di ko ko jox, te lu ko waay jox xeeb ko, boole ko ay jooy. Da ngay ñëw jébbal ko sag roo, ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira, boole kook sa alal ak ay jooy. Te moom sëriñ bi day gawu la ci néew la ñëwal jox ma sa alal. Loolu yi nag ñii tubaab yi takkal ndombay tànk, ñii ganit ñi te taxul ñu am la ñu bëgg, ñu gis ko gawul kenn, nit ñee ko jox seeni xol, jóg di ko fekki, jébbal ko seen bopp, di ko jox seen alal. Loolu nag tax na ñu daal di jóg yëkkati ay dóoral, ay tuuma, muy li tubaab yi wax clamé, dem ci nasaraan bi nga xamante ni moo xam ab commandant la, moo xam yóbbu fa seeni boole muy ay tuuma, xamal tubaab yi ni leen kii ñuy wax Ahmadou Bamba dey lii mu nekke bu ngeen fexewul ba mu dakk, lii ngeen bëgg ci réew mi du ngeen ko am. Mi ngi dajale mbooloo moo xamante ni ña ko jiitu woon nañu defoon xeex ak yéen, moom it foofee la jëm, ndax nit ñaa ngi fàq di ko fekki, di ko jox seen alal, di daanu ay jël, di naan ndox muy bax, di jël xali sawara di ko def ci seeni jiba muy poos, di daw ci kaw siiñum sakket. Bu nu leen laajee galak fayu leen impôt, dañu nuy saaga, duñu fay impôt. Di boole yi bale muy kalaame yi. Jamono jooju président France bi fi nekkoon ñu doon ko wax Sadi Carnot, nga xam ni bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam atum 1866, atum 1886, 1886, ca déwén sa 1887 lañ ko fal mu doon président France. Moom memee nag bañ ko falee moo fal Ci ab dogal, ab décret, koo xamante ni nattu nañ ko ba xam ni li ñu bëgg ci gundu xataal nit ñi ñuul ñi dana ko man, muy ku ñuy wax Clément Thomas, mu fal ko mu doon gouverneuru Sénégal. Moom moomu nag di Clément Thomas, boole yi bañ ko dajalee muy kalaame yi yépp ñu jébbal ko ko, xamal ko ni ko lii nga bëgg de muy nguurug tubaab yi, li Ahmadou Bamba bëgg bu ko amee, yéen li ngeen bëgg du ngeen ko am. Loolu taxoon na moom Clément Thomas mu dajale téere arab yu baree bari, ànd ak mbooloo ay nitam, gàngooram, ñu war ay fos fekki Serigne Touba Touba ci atum 1889, 1889, bi sëñ bi sañcee Touba ba ca déwén. Bi mu ñëwee moom gouverneur, mu jox sëriñ bi téere arab yooyee mu yoroon. Xam naa jàpp na ni day neexal sëriñ bi ngir li ko tax a jóg mu am ko. La ko taxoon a jóg nag, mu daal di ni sëriñ bi: sama yoon wii day, li ko waral mooy mbooloo mi nekk fi yow, moom laa bëgg nga tasaare leen, jox leen ndigal kenn ku ci nekk dellu fa mu bàyyi ko woon. Bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi daf ko gàntal, xamal ko ni ko loolu yi nga wax bëgg ko day duma ko def. Gouverneur Clément Thomas dal di mer, dal di dellu. Ba mu delloo, lan la def? Dafa joxe ndigal ni képp koo xamante ni bii ab chef de canton nga wala chef de province, murit ya nekk ca sa canton wala sa province, na nga leen gundu xataal, na ngeen leen dàq, génne leen. Kon sëriñ bi sos na yoonu murit ba ni mu sañc Tuuba, dara doxul digganteem ak nasaraan bi. Ndax du ni sëriñ bi dafa sos yoonu murit rek tubaab bi jóg di ko fexeel, déedéet. Bi mu sañcee Tuuba ba ca déwén sa, ci la tubaab bi jóg nag ci mbiri sëriñ bi. Bi mu joxee ndigal nag, chef de province yi ak chef de canton yi jëfe nañu ko, ndax Njàmbur murit ya fa nekkoon ci njiitul Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ dañ leen a gundu xataal. Nañu defoon saxaaba yi njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Bilaal, ñoom murit yu njëkk yi itam noonu yi lañu leen def. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak murit yi ñu génne leen Njàmbur. Bawol, teeñ ba fa nekkoon doon teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna, ñu folli ko, fal teeñ Tanoor.
Ndigal yooyu nga xamante ni moom la gouverneur joxoon, Teeñ Tanoor daal di woote ci pencum Lambaay ngir ña fa doon ay murit mu bëgg ñu bàyyi sëriñ bi. Sëñ Moussa Ka boo demee ci Jasaaw Sakuru géej gi ma ngay nettali woote boobe nga xamante ni Teeñ Tanoor siñente na ab dëlante muy ab traité ak le gouverneur Clément Thomas. Teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna ma nga xamante ni ñoom tubaab bi ci atum 1883 ca weeru mars wa siñente woon nañu ak moom ab dëlante ni ko Lat Joor bu mu duggati Bawol, léegi nun danañu fexe ba dammeel teeñ dootul am, dammeel Kajoor lay yem. Teeñ mooy yilif Bawol te yow lay doon gannaaw yow say doom, gannaaw ñoom say sët. Mu siñeen leen ni leen Lat Joor dootu dugg Bawol. Waaye juróom-ñaari at gannaaw ba la ko tubaab yi waxoon génn nañ ca, folli ko follin wu ñaaw, fal Teeñ Tanoor mu doon teeñu Bawol te moom santul Faal, moom Jeng la sant. Waaye wax nañu ak moom, am nañu ci moom yaakaar ni li ñu bëgg ci murit yi moom moomee dana ko man. Mbokk yi, kon pàcc bu njëkk bi fii lañu koy yemale. Di leen soññ ci ngeen abonné ci chaîne bi rek tey yaatal di tasaare vidéo yi. Di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñaareelu pàcc bi.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéwal yi.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan kadir la.